Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen.
Man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen.
Man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen.
Man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen.
Ku ma jàpp bu wér doo ma sa réer, ndax maa dig dëgg, ay neen du ma rax.
Ku ma jàpp bu wér doo musa réer, ndax maa dig dëgg, ay nen du ma rax.
Kenn masuma xam xëy di ma bàyyi, day sëgg ci man te du ma sa tàyyi.
Kenn musuma xam xëy di ma bàyyi, day sëgg ci man te du musa tàyyi.
Leer laa, njub laa, may dàquk neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween.
Leer la, njub la, may dàqum neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سبيل الرضوان والتمكين. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, te borom bi tabaraka wa taala digal ñu julli ci moom, ndax mu ne: yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Di ñaan ak di ziar ki nga xamante ni moo fi toogal Cheikhul Xadim, di xalifatul aama li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir. Borom bi guddalu fanam ba naal yu bëri yi nga xamante ni namm na ci liggéeyal maamam ju tedd jëm am ci lu kawe njortam bi jaay Ahmadou Bamba, barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada boo xamante ni tamit mi ngi ci dëkk bi. Ñu dikkaat ak yéen rek ci seen jataay bi nga xamante ni ràññe ngeen di ko xam, mu jataay boo xamante ni kenn du ko présenté mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy topp seen ba mag bi di Touba Mbella TV, muy Alxikma. Xikma nag suñ ko waxee, ñu xam ne lu ne mën na cee génne. Su ngeen ñu gisee ak toogin wi, su ngeen ñu gisee tamit ak jataay bi, jataay bi murite lool waaye daaraa lool, di ngeen xam ne dikkaat nan ci mboolem nan daan dikke. Waaye tey nag di waxtaan woo xamante ni moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indaale woon ak njabootam, muy li gën a màgg, muy daara joo xamante ni daara cosaan la. Ndax soo xoolee rek image yi ni nga koy gisee muy daw, di nga gis ni fii ñu nekk daaray cosaan la, daara joo xamante ni dañ koo samp, samp ko ngir diine, waaye samp ko ngir dundal lislaam, samp ko ngir dundal alquran. Xam naa rek su ngeen gisee jëmm yi tedd yi tamit, dañ leen di bàyyi ngeen découvrir seen bopp, ndax suñ leen ko présenté rek day mel dañ leen di jaay, te ñoom dañoo jaay seen bopp ba pare. Su ko defee ñu nuyoog sang bu tedd bi war a dugg ci waxtaan wi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, Mbacke Balla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhina Alxadim radiyallahu anhu, di ñaanal saaxibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa xafidahu llah wa raa, saa borom guddal aw fanam lool te yokk ak wéram, ba naal yi ak yéen yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul, suñu borom defal ko ko na mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Ginnaaw bu loolu wéyee, muy kaddu yu nuyoo yi, ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi, muy télévision bii di Touba Mbella TV, di leen tatagal bu baax a baax tey rafetlu teewaay bi ci daara ji ngir waxtaane alquranul karim ak lam-lamboo. Di sant mboolem ñi nga xam ni ñi ci biir jataay bi yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waa kay, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf sang bi, Jërëjëf Mbacke Balla ci kàddu yu nuyoo yu am solo yi ak ni nga xamante ni dégg nañ ko ñun ñëpp, muy kàddu yoo xamante ni yu teey la. Kon xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi, waaye sang bi suñu gisee mbooloo mi ak ni nga xamante ni amee na ko, bala ñoo dugg ci waxtaan bi rek, xam naa daara moom saa yoon ci dikkee la ci nit ñi di dégg yëpp mooy kàddu Yàlla gi. Xam naa dañuy njëkkee rek ubbee ko ci kàddu Yàlla gi bala ñoo dugg ci waxtaan wi. Xam naa ci loolu la ñuy commencé.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. صدق الله العظيم.
Sadaqallaahu al-aziim wa ballaxa rasuluhu al-karim. Macha Allah, ci aayaat yu tedd yi nga xamante ni dégg nañ ko, muy mel ni daa munta ñàkk, ndax suñ waxee daara wax alquran, te alquran saa yuñ ko waxee rek daanaka xol yi tooy, te day nekk loo xamante ni saa yuñ toogee mooy luy ubbi jotaay waaye mooy li koy tëj. Kon sang bi, ginnaaw aay yu tedd yi nga xamante ni déglu nañ ko, muy aay yoo xamante ni yu tedd lañu, xam naa waxtaan wi moom dañ koy commencé ci for weewu bëy ni daara ji moom nee nañ sosowut fii. Kon cosaan li lañuy lijjanti, ndax daaray cosaan loo xamante ni moom jiitu na lu njëkk fii, kon dafa mel ni sos ga amoon na solo lool.
Dëgg la, macha Allah, alhamdulilah. Waa kay mbokk mi, ñu ngi lay ziyaarawaat bu baax a baax, tey am mbégte ci laaj bu am solo boobu. Waaw, daara ji mel na ne sosowul fii, waaye ñu ngi ko sosee woon Touba. Ginnaaw bi nga xamee ne jàng nañ alxuraan ba noppi, nekk ci suñu njàngum xam-xam, ci lañ sos daara ji, continuer njàngale mi, njàng mi ak njàngale mi foofu ca Touba. Xëy nga am def nañ ko fa ab diir 2010, maanaam ci lañ ko sosoon. Ñu ngi ko sosee ba 2013. Jamono 2013 ci la Yàlla dogal barab bi mu nekkoon xaw a xat lool, ñu doon xool pexe yuñ ko toxalee Ngir mën a am bërëb bu gën a yaatu boo xam ne day mën a wéyal liggéey bi. Ci la sama borom dogalee mel ni mbokkum taalibe mu ñu amaloon kóllëre dëkk fii ci Ndakaaru. Bi mu déggee itte jooju, ci la volontaire pour mën a tabax daara joo xam ni daf koy def daara alxuraan fii ci Ndakaaru ngir ñu mën fee wéyale liggéey bi. Waaye ginnaaw bi nga ko waxee it, ginnaaw dañu am ay kilifa te it duñu def dara ci lu dul ndigal, ñu waxtaan ci ak kilifa yi ba nangul ñu ko, rafetlu ko, ñu door koo jox ndigal ngir mu mën a tabax daara ji. Yàlla dogal bi mu tabaxee daara ji ci diirub at ak lu topp, daara ji noppi, ci lañ ñëwee fii continuer fi liggéey bi. Waaye Yàlla dogal bi ñu demee ba nga xam ne suñu liggéey mat na foofa, ñu ni nañ jéem a wut suñu yëfi bopp, ndax ginnaaw ñoo jaayante woon ak sëriñ bi ngir ni dañuy jàngale alxuraan, du metti rek ñu daw, waaye dañuy fexe xool beneen méthode boo xam ne buñ ci doxee mën naa am liggéey bi dana continuer. Moo waral ñu ñëw ba fii nii ngir mën fee continuer liggéey.
Dëgg la, moo waral ñëw ba fii, waaye dañuy taxaw rek ci sosu gi. Xam nga olof day faral di wax naan lu yëngu lu ne la ko yëngu ko ëpp doole. Xëy na du jàng ba pare sos daara baax na, waaye la taxoon ñu sos ko, dëgg-dëgg mbir ma.
Dëgg-dëgg mbir mi, sos gi li ko waral de du dara lu may ni tënku ci ndigalul sëriñ bi radiyallahu anhu. Ndax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa nekkoon koo xam ne ku bàyyi woon xel la alquranul karim, nga xam ne léppam moom la, moom alquran. Nga xam ne daf daan dénkaane ni képp koo xam ni yaa ngi ci sàkku sama ngërëm wala ngay sàkku di ma liggéeyal, boo ma nekkalee ci alxuraan de da nga jot sama ngërëm. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu motivé ba ñu sos daara alxuraan, nekk suñu bëgg lool nag. Waaye comme ni ma ko waxee léegi rek, lépp lu ñuy def dañ ci ànd ak ndigalul kilifa. Biñ ci waxtaan ak suñu kilifa yi, mu rafetlu ko lool, dimbali ñu ci it, encouragé ñu ci, ñaanal ñu ci. Ci lañ woyee, ci lañ tàmbalee liggéey bi. Ñun dañoo génn ci daara ji rek daal di sos daara, toogun ay fan, dañoo génn ci daara ji rek daal di samp daara.
Macha Allah, macha Allah, muy lu am solo, génn ci daara ji rek samp daara. Waaye li tax mu samp ko tamit, di fàttali ko waat wax yi Cheikhul Xadim ja, ak mel ni wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngalewaat. Te téereb Yàlla bi moom mën nañ ne mooy lépp. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni daara ji sosoo na ca Touba ak fi mu jaar ba egsi si Ndakaaru, fi nga xamante ni bërëb la boo xamante ni soo xoolee daara la, te ñu xool ni lu ëpp ci daara yi ni gis ci Ndakaaru day nekk daara internat wala mu nekk daara moderne, waaye daara ji nga delloowaat ko ci cosaan ci. Lan mooy secret di tax nga delloowaat ko ci cosaan la?
Waaw, secret bi de mooy dañ ko jëlee ci ki ñu jàngal alquran, muy sëriñ Alxaaji Buso Ndumbe, di xalifa sëriñ Afiya Buso radiyallahu anhu. Yàlla na ko saa borom dolli tawfiq te dolli ko kàttanal liggéey bi mu liggéeyal sëriñ Tuubaa ci alquraanu karim, mu amee ko kawe njort. Moom bi nekkee ci daaraam, na daaraam doon doxee rek noonu la ñuy doxee, noonu la daara ji doxee, muy jàng comme ni ko daara yi baaxoo defee, muy daara cosaan yi, xëy suba jàng ba midi ñu wàcc, ngoon ñu gont ba 5 heures ñu wàcc, ñenn ñi continuer ba gee, ñu jëlee dis pare jàng marax. Buñ fajaree, ñi nga xam ne dëkk nañu ak ñun yeewu njël jàng. Nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon defee, ci noonu la lañ koy royee ci moom. Waaw, te ndigal la loo xam ne ci sëriñ Abdul Xaadir la ko jëlee woon, muy jàng ak jàngale. Mu yar ñu nag, toqental ñu bañ génn ci ay loxoom, daal di jaar ci ay tànkam rek. Waaw, jaar ci ay tànkam, waaw.
Ndeysaan, kon lim ko waxee rek mooy jaar ci tànkam moo tax ñu delluwaat daara ja ca aslu ba, muy njàngale waat njàngalem cosaan mi nga xamante ni mag ñu bëree bëree bëri ci réew mi ca lan awee ci daara ja. Waaye ci njàngalem cosaan moomu noonu, ñu taxaw ci tuuti rek. Muy mel ni gis nañ ni jamono ak fi mu toll, mel ni mu xaw a am ay gàllankoor te munta ñàkk ci yenn yi. Ndax gàllankoor yooyu ñu baree bare di ci daj, yaa ngi koy jànkonteeg moom ci biir daara ji?
Waaw, day di waaw, daara nag moom mënta ñàkk loolu, ndax day mel ni jihaad la, te jihaad day mel ni mënta neex, faaw mu amul njëlbeen. Waaye boo gisee ñuy doxee doxin woowa, da di ca mag ña ba fi ñu toll nii, suñu mag ñi, suñu kilifa yi, Ci foofu la, ci daara yooyu lañ jaar. Mooy jàngale njàngam cosaan moomu. Teewul nag bëgg nañ mu gën a avancé, maanaam gën a jekku njàngale mi, gën a jekku maanaam bërëb bi nga xam si ni ci lañuy jàngalee, ngir maanaam njàng mi gën a mucc ayib, maanaam mokk gi di gën a yomb, te it donte coono mënut a ñàkk, waaye coono it yu bëree bëri wàññeeku, ndax da di dañoo toll jamono boo xam ni rawatina fii ci Ndakaaru, faaw rek jafe-jafe mënut a ñàkk ci yenn gox yi, yenn barab yi, waaye nag mën naa bañ a am solo lool lool bu dee ci ñun suñ côté bi ñu nekkee. Waaw, ndax li lay waral jafe-jafe yëpp daanaka mën naa am duñ ko gis, ndax ñi nga xam ne ñoom lañu sama borom booleel muy taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal, ñoom lañ dëkkal. Waxtu nekk saa su nekk rek ñi ngi xool lu jëmale daara ji kanam. Lépp loo xam si ni danañ ragal ni lii ab coono dana ci am, danañ fexe ba loolu ñu effacé ko ba du agsi. Ak it bépp buntu boo xam bu ci jaaree daara ji dana avancé te du ñu am benn gàllankoor it. Waxtu nekk saa su nekk ñu ngi ciy xëy di ci gont.
Macha Allah, waxtu nekk ñu ngi xëy ci xool li nga xamante ni mooy jàllale njàngum cosaan bi. Waaye ñu taxawaat rek ci njàngum cosaan bi. Muy mel ni liñ fi dégg léegi rek ci tari gi nga xamante ni xale bi doon na ko tari. Muy alxuraan ju set wecci, ànd ak xiraatu tajwid yi nga xamante ni man na ne jamonoy léegi nii nit ñi ñu ngi koy gis bu bari. Mel ni njàngum cosaan bi da ciy dugg, waaye da koy gën a feddali.
Da koy gën a feddali, waaw.
Ndax gis nañ gone gi ak ci qualité yi nga xamante ni doon na ko taree alxuraan ji. Loolu tamit ci njàngalekat yi la, yoo xamante ni yaa leen tàggatal sa bopp, wala yow programme la boo xamante ni yaa ko jëlal sa bopp?
Waaw, programme la boo xam ne maa ko jëlal sama bopp, tàggat leen ci bi ñu dugg ci daara ji. Maanaam ku ci dugg rek dama la koy tàggatal nga màggaale ko. Waaw, dama la koy tàggatal nga xam ne du nekk loo xam ne boo demoon ba nga xam ni toll nga ci war koo xam, maanaam dëgg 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 coono bu ci war a daj doo ko ca daj. Ndax day fekk axkaam yu bëree bëri, maanaam fekkoon na nga miin ko ci bi ngay dal ba suñ jon tey ji. Moo tax xale bi nga xam ne maanaam day door a dugg, buñ koy tàmbalil maanaam axkaam yi ak mbooleem atte yi nga xam ne laaj na ko lépp, muy maxaarijul xuruuf bi ak tajwid bi yëpp, dañ koy bàyyiwaale xel ci biir ijji bi. Ginnaaw bu feree ijji buy jàngi dañ koy bàyyiwaale xel. Du nekk loo xam ne si nii maanaam dañ koy jëlal téere boo xam ne da koy jàngale. Waaye ci biir njàng mi nga xam ne nañ ko jàngee woon ci biir njàng mi ci lañ koy jëlal programme boo xam ne fépp foo xam ne àgg na fa rek, lam fa war a jàng ak nam war a toppatoo, maanaam ahkaam yi da koy respecté. Nga xam ne du ko sàggane benn yoon.
Macha Allah, nga gis ni nit ki li ñu koy jàngal da koy màggale. Am day ànd ak day doon théorie ak pratique. Nga xamante ni day doon tatbiix bi ak li nga xamante ni noonu la ko nit ki di jëfe. Ndax loolu mooy li tax sax gone gi lu mu màggaale ak moom mu jàll. Ndax soo déggee xale bi doon tari, soo axkaam yi da doy leer, day leer naññ. Nga xamante ni mbir yi du am dara lu ñëw idxaam bi on naag bi xayri on na xarakaat yi di mat, da ngay xam ni kon kii lii lu mu màggale la, appétit la. Ñiy jàngale ci daara ji nag, ñooñu ndax ñun la présenté leen ni ñu indil la ko, wala yow yaa leen tàggatal sa bopp, moom yaa leen jàngal tàggatal leen ba tey nga teg leen ci daara ji? Ndax man damaa gis ni moom kon kanam yi ma fi seen ñuy jàngale, kanam yi ay jàngalekat yu yàgg lan daal.
Waaw, daara ji de moom tubaarkàlla. C'est-à-dire maanaam man maay ki nga xam ne maa fi nekk gun, maa ci xëy di ci gont. Bu waxtu xëy jotee ma nekk ak ñoom ba 2 heures ma wàcc, 3 heures ma nekk ak ñoom ba gee ma wàcc. Ñi nga xam ne nag tàggat naa leen bañ xaw a fent tuuti, nga xam ni Yàlla defal na leen ci tawféex, ñoo may jàppale ci yenn xale yi nga xam ne ñoo leen tane. Ñoo leen tane, waaw. Waaye nag ñi nga xam ne maanaam ma bàyyiwuma leen ko daal, kenn ku nekk bu ma la joxee ab xale it damay nekk sa wet di la laddanti, nga xam ni yërmande ja ak ndimbal la koy dimbale ci njàng ma yëpp rek, dama leen ci tàggat ngir maanaam ñu bàyyi xel ba duñu am benn jafe-jafe. Waaye lépp daal maa koy def fi mu toll nii daal, maa fi nekkagun, maa tout tànk yi nga xam ne tàggat naa leen ba.
Waaw, macha Allah, muy mel ni daara cosaan jëm waxoon rek ci la delluwaat. Mi soo jàngee ba ca kanam a kanam ñu jox la ay gone, boole la ak ñoom ba pare di la kiiwaat. Kon cosaan ga moom xaqiiqatan ba tey ji yaa ngi koy dundal. Ndax tamit li nga xamante ni ñoo ngi koy saytu ci daara yi, léeg-léeg ñu dégg ñu ne sëriñu daara bi ndàngam, jafe-jafe yooyu noonu ba amul benn jàng bala gàllankoor boo xamante ni rek mas ndax sunum réew moom daa nekk réew mu doy waar.
Dëgg la, wallaay.
Réew moo xamante ni jàngale fi alxuraan fitna la mujjee doon.
Dëgg la, wallaay, ndeysaan.
Daanaka su si defee benn mbir mu tuuti rek, ñu balaa mele ci lu baree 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 bari. Ba jafe-jafe yooyu kenn mosu cee am boo xamante ni rek mas naa njëkk yegsi ci bërëb bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag Yàlla defal nañu tawfeex ba loolu moom suñu borom musal nañu ci, Yàlla nañu doolee musal. Waaw, waxtu wu nekk saa su nekk rek ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey muy way juri xale yi, Maanaam dañ ñoo bàyyee xale yi.
Macha Allah.
Nga xam ne luñ ci lu ñu neex rek sañ nañ ko ci ñoom. Tey luñ ci sañ lu nekk day sedd seen xol.
Macha Allah.
Waaye Yàlla defal nañu tawfeex ba dama jëflante ak ñoom, damay fexe ba jëflante ak ñoom. Maanaam kersa goo xam ne day dox sama diggante ak ñoom. Lu ci xale tuuti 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 rek, danaa fexe ba tàggate ko noo xam dana ma ñime, du ma ragal, ba li ma bëgg ci moom ma def ko. Tey jafe-jafe du am. Waaye benn jafe-jafe boo xam ne daal mas nañ ko am comme yi ñuy dégg ci yenn daara yi, moom Yàlla dogal na moom mucc nañ ci. Waaw, Yàlla nañ ci dolli mucc.
Alhamdulilah, Yàlla nañ ci dolli mucc bu baax a baax a baax. Waaye xam naa rek ñu amassé tuuti. Maa ngi for ci gars yi ñu ne daara ji dafa mel ni da nekk ci daara yi nga xamante ni dañoo am ak suudewu daal seen biir.
Waaw, dëgg la.
Xam te ni ñi nekk ci koñ beeg yëpp dañ naan yaayu daara yeeg baayu daara yi ñëpp daal ñu ngi ciy dugal seen loxo. Ba pare di jàpp ngir daara ji mën a jëm ci kanam.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu tamit naka ko koy dundee ak ñoom. Loolu ndax nit ki moom soo dëkkee ci koñ jëleen teraanga rek ñu jàppale la.
Alhamdulilah.
Kon loolu daal maa ngi ko fiy dégg daal.
Dëgg la.
Xam naa ne ki ma ko wax tamit soriwu la.
Dëgg la, tabarkalla. Waaw, macha Allah. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax moom itam. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, baayu daara yi ak yaayu daara yi ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa booleel ak wëldare yi ñu dëkk ci gox bi. Ñoom ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax ci lépp loo xam ne rek, comme ni ma ko waxee woon léegi, lépp loo xam ne xalaat nañ bu ñu ko defee daara ji dana jëm ci kanam. Loolu ñu ngi ciy xëy suba ak ngoon ngir maanaam loola am. Ba am na mbooloo mu fi nekk moo xam ne ahlul Qur'aan la tudd. Mbooloo moo xam ne dañoo sosu ci gox bi ngir maanaam jàppale daara ji. Waaw, ngir kenn ku nekk xam na ne daara moom diis na diis goo xam ne faaw rek am ñu ci teg loxo ngir mu gën a oyof, donte oyof gi du yomb. Waaye lépp loon diis ci ñun, maanaam na waroon diis oyof na ko ngir mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci barab bi. Waaw, ba ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax. Ndeyu daara yi ñu ngi góorgóorlu seen kéem lay kàttan, waajur yi mooy bàyyi daara yi ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéem lay kàttan.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa rek li ñuy laaj bu kii bi nga xamante ni bëgg nañ ko ñu ci soog a participer ci waxtaan bi muy ndax tamit du xalaat ëllëg daara ji mel ni comme yeneen daara yi ci xeetu njànge nag, ci xeetu melokaan, moom maanaam soppandiku ko ba mu mën a méngoog jamono. Moom fi nga xamante ni gis nañ ni jamono fi la toll. Ndax daara ji tamit loolu mi ngi seen kanam.
Mi ngi suñu xel bu baax a baax. Mi ngi suñu xel bu baax a baax, ndax it liggéey bu ci nekk dañ ci bëgg avancement. Te jamono toll foofu. Ndax matuwaay bu fi nekkee moom pësteef bi ak jom ji moom mi ngi fi ci mën a liggéeyal sëriñ bi ci Alxuraan baax a baax. Ndax da di sëriñ bi ba muy jóg yii ne mooy taxawal lislaam. Ba mu koy taxawal nag neexutoon. Maanaam jànkonte na ci ak ay coono yu méttee métti. Waaye la ma waxoon ne nabbahtukum maana la kaddin bada lii qabla an ala ridan ma abada. Waaw, maa ngi leen yee ci ne sama coono bii, sama lii ma am njëkk ma koy am, dañ naa coono bu rëy rëy rëy. Foofu rek lañ teg suñu bët te xam ni lépp loo xam ni nit ko Alxuraan wala daara dana ko am, am nañ pas-pasu am gëm-gëmam ni maanaam daara ji dana ko am.
Incha Allah.
Ndax ñoo ngi ciy dox jëm ba it ba tax na comme ni nga ko waxee nii, daara ji bëgg na mu àgg ci mu nekk daara ju mag yoo xam ne si ni ay daara sax la ñuy wax, ay daara yu mag a mag yoo xam ne si ni dañ fay xëy di fa jàng Alxuraan suba ak ngoon. Comme modernisation bi nag, comme buñ ko dee wax, du nekk ci dëgg njàngin bi, ndax njàngin bi moom maanaam laytaale nañ ko noo xam ne si ni lu doon dikki da ciy dolli ko rek, waaye
Njàng mi daa moderne ba pare sax, daa moderne ba pare.
Moom tubaarkàlla moom, waaw, moom amul leneen lu ci dolli daal. Waaw, day di nag maanaam mbir mu nekk bu jëmee bu liggéey bu nekk dañ ciy séntu ak avancé, maanaam ngir mu gën a dëgër, gën a am doole, gën a jëm ci kaw. Moo tax xalaat nañ incha Allahu taala ñu dem ba mu nekk daara joo xam daara ju mag lay doon, joo xam ne maanaam ay nit dañ fay yeewoo, nga xam ne duñ ndax ñu fi nekk ni dañuy xëy di ñëw. Waaw, bëgg nañ dem ba daara joo xam ne dañuy dañ fay yeewoo, ñoo xam ne dañuy xëy dañ ciy nekk suba ngoon. Waaw, nga xam ci la njàng mi gën a dëgëre, ci lay gën a baaxee.
Macha Allah.
Te li nga bëgg ci xale yi ci nga koy mën a amee.
Macha Allah.
Ba tey it yar bi dañ ko ci mooñaale baax a baax.
Dëgg la sax, ci loolu lay ñëw sax, ndax maa ngi ciy seen ay benn benn téere yu mel ni tasawudu ci xaar ak subaan. Mel ni
Bu génnee mel ni ku mus a jàng. Te loolu dañ koy daw bu baax a baax. Waaw, ni ko sëriñ bi radiyallahu anhu waxee woon rek, wa alam bi anna al ilma wal a'mala ka adabin tuksibukal kamala.
Macha Allah.
Waaw, ndax xam-xam faaw dafa war a ànd ak jëf. Waaye nag Ay teggin daf ko war a laltaay.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tey teggin bu amul rek, daanaka nit ki dootu nekk nit ki al insaanul kaamil. Day nekk koo xam ko manqué manqué lay doon. Moo tax dañoo fexe ba am téere yi nga xam ne téere wolof la, ñu bind ko ci diine. Ñu téere diine la yoo xam ne ko bind ci waxin wolof, nga xam ne pour ñu jàpp ko de yomb lool. Maanaam saa bu ñu wàccee dañ leen jox dars boo xam si nii maanaam dañ koy jàng ci waxin wi nga xam ne si moom lañ nàmp muy wolof. Pour ci lañ koy gën a gaaw a déggee.
Maam daal lii ma wax, lii ngay wax ni daal su ma ko déggee mooy maanaam dañ leen di jàngale ci langue bi nàmp. Loolu su ko ñëpp defoon, gone yëpp am xam-xam. Xam nga li ñu tardé suñu daara yeeg suñu école yi mooy da ngay jàng sa diina bi yëpp da nga ciy xam wolof, nga dem ci daara ji wala nga dem ci école bi, liñ lay jàngal ñu bëgg la ko làkkaat ci nasaraan wala ñu làkkaat la ko ci arab, cooway bëri. Maam muy loo xamante ni yar gi tamit di lu am solo, ndax la sëñ bay waxoon rek ni nit ki am ak yar ki teggin mooy tax ñu jële nit ca kaw, ñu wàccee teg jële nit ci suuf aj ko ca kaw. Ñàkk yare teggin mooy tax ñu fol leen nit ca kaw di ko caw. Muy loo xamante ni lu am solo la. Te nit moom xam-xam su ko amee mën nañ ko boole xam-xamam duma, waaye ku am yar ki teggin kenn du la boole sa yar ki teggin duma.
Te mel ni asa wa temps bi rek.
Tamit dëgg maam kon daal maam daara ji moom dañoo dégg nax jul xadaa ul xaaj bu Seexul Xadim, ndax xam nañ ni yar ki teggin mooy fondement mbir mi yëpp. Ba pare dégg tamit njàngale ma, ndax dañ ne ab xam xale soo ko jàngale te yoroo ko, maanaam ab dof nga defar. Ku ne mën na ko utiliser. Soo ko yaree nag te jàngaloo ko, maa ab jaaxil la, ndax maanaam yaroom googu rek day jàpp ne ku mu gis war na laa topp. Waaye soo jëlee boole ñaar yëpp mooy jàngal ko yar ko nag, day nekk nit ku mat sëkk. Te yow da ngay jàngale di yare, muy loo xamante ni lu am solo la. Kon yéen ñi ñuy seetaan, maanaam day mbir moo xamante ni lu am solo la, muy daaray cosaan yi. Daa nekk daara yoo xamante ni dañu jàngal nit ñi ba pare yee leen. Te jamono daa toll foo xamante ni nit ku ne da ngaa war a yeewu sa àdduna, waaye tamit mën a yeewaale sa njaboot. Te yee gi ngay yee sa njaboot mooy gis ñu mel nii ñi nga xam dañuy jàngale aw sa njàngale mu njëkk ma xam démb xam tey, ñoom ñooy mën a yee njaboot gi. Kon képp koo xamante ni yor nga doom te bëgg mu jàng njàng mu wér te wóor, ñoo ngi lay ñaan ni la daara Sëriñ Xaadim ji daal daara la ci biir daara yi. Xam naa Sëriñ Xaadim rek suñ ko sañee wax, ndax dégg naa am na bërëb soo xamante ni daal gars yi dafa mel ni ña nga ca tànk ya. Xam naa tamit soo ñu si mënee leeral rek, ak koo xamante ni tamit bëgg na see jaar ba mën caa àgg rek, ba mën cee àgg pour jàpp ci ak nu mu ci mën a jàppee. Waaw kay, nu mu cee defee.
Waaw, moom de xam naa comme ni nga ko waxee noonu rek. Waaw, bërëb am na bërëb boo xam ne ñu ngi koy fàggu, muy mbokki taalibe bi. Xam naa danañ ci gën a yaatal ñoom buñ ci àggee.
Incha allah.
Dana yaatal baax a baax ca na muy doxee ak nañ ca bëgg a doxee. Yëpp rek am nañ ci mbokki taalibe yoo xam ne danañ jël kàddu ngir man koo jàllale. Waaye am na ci mbokk taalibe yu am pastéef yoo xam si ni Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg a liggéey, lañ bëgg a liggéeyal. Kon ni ma ko waxee woon rek, dem ba xalaat ni daara ji kat war naa am barab boo xam ne moo koy moomal boppam. Ndax daara ji fii mooy ñetteelu yoonam fu mu tuxu. Waaw, ndax fañ njëkkoon nekk ginnaaw bi ñu fa jógee am na feneen fu ñu nekkoon, waaye ginnaaw lañ fa jógee ñu ñëw fii. Te it daara day toll foo xam ne bu dee tuxoo ko tuxuwaat rek mën naa gàllankoor njàng mi.
Bu bëree bëri.
Waaye mbokki taalibe xalaat ni daara ji kon ndeke war naa am barab boppam boo xam ne maanaam dafay sax ngir liggéey bi gën a mën a yaatu, gën a mën a dox.
Incha allah.
Waaw, ci mbokki taalibe bi xalaatee nag ba Yàlla dogal ñu sos mbooloo moo xam ne maanaam ñi ngi ci di ci dox bu baax a baax, macha allah, di ñaan saa borom mu defal leen ci tawféex ak ndam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ngir maanaam barab bi am, maanaam barab bi am barabu boppam boo xam ne moo koy moomal boppam.
Incha allah, incha allah.
Léegi nag am na ci mbooloo mi ñoo xam ne si nii dana jël kàddu ngir mën a leeral loolu.
Waaw kay, xam naa kon dañ ñu kii kooku rek mu daan ñu koy kiiwal. Su ko defee ñu mën a kii ki nga xamante ni mooy kii bi. Kii wax ci kàddu googu rek. Su ko defee ñu mën cee kii ak moom, mën cee leeral lu bare bare bari.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi santaat suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonanteem bu tedd bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat suñu jaayante ak suñu jébbalu ci Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu it lañ koy ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Xam naa ngir tontu ci loolu wàllu daara ji, Yàlla dafa dogal sax, xam naa de histoire bu gudd, waaye ñu tënk ko rek. Bi nga xam ne xel yooyu, xel mu rafet moomu judd na ngir ñu war a taxaw daara ji. Taxaw gi di ci njëkk nag fexe ba am daara ji am makkaanuk boppam boo xam ne ca lay ne moomal ko boppam ngir yar bi gën a ñoŋ. Ci lañ ne nañu daal di taxawal ab mbooloo moo xam ne mooy nosa ko nocc ci mbooloo moom. Yàlla dogal ñoom nuñ ko tënkee, ñu féetewoo woon ñu ci wàllu ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy liggéeyal mbooloo mi rek. Ñu lañ defoon ci kanam, waaye jàpp nañ ne ñooy liggéeyal mbooloo mi, waaye na mbooloo di nosoo Ñëpp def nañ ko, mu am trésorier général, am commissaire au compte, ñu ubbil ko compte, ñoom ay bloc reçu yoo xam ne bu nit indi àddiyam bëgg koo def ci liggéey bi, ñu war koo mën a firndeel ne xaalis bi egsi na. Ñoom it groupe boo xam ne tamit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi tàbbal seen liggéey, seen ñaq ci daara ji, lépp luñ ciy def ci la leen di rendre compte, ndax duñu mën a teew ci réunion yi ñëpp, waaye 15 jours yi ne dinañ fi daje waxtaan, évaluer liñ fi dajale ak yi nga xam ne moom lañ bëgg sumb ko ngir liggéeyu daara ji. Ci noonu boobu ba tey nag yàggut, waaye Yàlla dogal na ñu ngi ciy defi jéego ngir ne bëgg nañu barab, te barab nag ku ko wax fokk nga xaalis. Ñu ngi dajale suñu ñaq nag, am ñoo xam ne ay jaayante lañ def ne ñoo jaayante nangam fii ak àpp nangam dinañ ko joxe, am ñoo xam ne dañuy def lu ñu mën. Ci noonu it danañ seet ay li ñuy wax personne ressource, nit ñi nga xam ne xëy na Yàlla dimbali leen ñu mën seen bopp te di jëfkat lu baax te xamuñu bunt wa ñuy jaar, ñuy dem ci ñoom gaaral leen liggéey bi. Yàlla dogal na it yu mel noonu am na, waaye yemut ci noonu sax. Ginnaaw gi yeneen buntu feeñ na ci ba ci autorité locale yi fi ne, ñu koy ni maire bi nga xam yàggu cee jot ba dig nañu rendez-vous boo xam ne mel ni xew-xew yi fi jàlloonu tax ñu ko doon may rek mu gën a installé wu, waaye diggoon ñu rendez-vous boo xam ne bu ñëwee dinañ ko mën a soumettre projet bi. Waaye projet bi daal mooy pàkk boo xam ne dañ fay tabax daara boo xam ne daara Sëñ Xaadim mii lay doon, mu ciy njàngale ni muy jàngalee fii. Su ko defee ci lay gën a mucc ayib daal, ci gàttal noonu la. Waaye utal nañ ko compte boo xam ne fa la ñuy verser. Saa bu ñu verser tamit, ki nga xam ne mooy verser ji dana jël reçu bi publier ko ci groupe bi, nga xam ne reçu bu nekk dañ ko numéroté, donte numéroté nañ ko ca compte ba sax muy bordereau bi ñu lay jox, waaye teewut ñun sax dañ ko numéroté, wane ne nii la toppante bi ngeen fi mujjee verse fii la tolloon, ba ñu ñëwaatee lii ci dolli ko, nga xam ne étape bu ne même ñi teewul xam nañ fi xaalis bi toll. Loolu nag ci lañ tollagum. Yàlla dogal nag ñu ngi ci mel na ni sax mu ngi gën a yaatu, ndax am na it soppeem yoo xam ne ak i taalibe mi féete ba Gàmbi mi ndéggee liggéey bi dañ ne ñu tàbbal leen ci ba ñoom it bu yàggut am na lu ñu fa dajale, ñu ne ñoo ko tàmbaleegum. Waaw, ci noonu it tamit ñu ngi ko bëgg a gën a yaatal, ndax it daara la mu laaj ci jumtukaay dafa yaatu. Waaw, boo ci yoroon 100 millions sax ki aqu du jot aqu alquranul karim. Waaw, ndax la nga bëgg dëgg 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 ci condition yoo xam ne yu mucc ayib la, mu dëppook jamono yooyu yoo du yomb ci yenn somme yi, waaye luñ ci amagum rek ñu tàmbaleeku ko. Waaw, ci xam naa ci noonu mel na ni ci lañ tollagum.
Maanaam comme compte yi, numéro yi nga xamante ni ku ci bëggoon a jaar pour jaayante, bu dee maanaam ci yenn transfert d'argent yi wala ci xeetin yooyu noonu, numéro yi mën nga koo joxe waale su ko defee képp koo xamante ni dégg na ko te bëgg cee jaar rek pour jaayante ci, pour jàpp ci liggéey bi rek, mu xam ci numéro yi nga xamante ni mën na cee jaar.
Ku fi transféré argent, xaalis rek, dinañ la ko jox, dinañ la ko jox incha Allah. Maanaam muy numéro sëñ Albouri, xam naa daf maa sori fi, waaye moom bu ko génnee rek incha Allah. Muy numéro boo xam ne képp ku Yàlla dogal rek yónnee nga dara, bu egsee dinañ la ko jox.
Su ko defee dina ko xam. Kon mbokk yi rek ngeen gis ni lii tamit lu am solo la ci daara, ndax ajibu daatallahi isa daaytum, maanaam woote leen wuyu ya woote wuyu leen woote bi Yàlla bi nga xamante ne Yàlla woo na leen ci. Te loolu mooy ngir alxuraan saa yoo xamante ne daa woote rek, kenn ku ne ci ñun war na cee mën a tàbbal ab ñaqam. Dañuy jox sang bi rek, su ko defee képp koo xamante ni bëgg ngaa participer ci liggéey bi ak népp noo xamante ni bëgg nga ko cee participer, muy ci mboolem yi nga xamante ni mooy facteur de transfert d'argent yëpp rek am na fi, nga dugal ci sa loxo bu baax a baax a baax. Léegi xam naa ni sang bi nga xamante ni moo jiite trésorier bi dina ci jéem a wax, muy sëñ bi, sëñ Alboury, bisimilah. Kon bisimilah ak kii bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mboolem mbokki taalibe ñu teew ci jotaay bi, leen jox seen wàccuwaay. Xam naa bu dee numéro yi moom, numéro 77 821 24 07 mooy numéro bi nga xam ne am na Orange Money, am na Wave. Képp ku bëgg sa addiya tàbbi ci liggéey, boo ci jaaree rek dina agsi ci daara yi incha Allahu taala, voilà.
Macha Allah, ni mu ko waxee rek, bisimilah sëñ bi tamit soo amee loo ko ci sànni rek su ko defee.
Xanaa ñuy tuub tey jéggalu bu baax, comme niñ ko waxee rek, maanaam liggéey bi moom ñu ñi dëkk ci gox bi ñëpp ñoo xool ni sëriñ bi mi ngi jëriñ waa gox bi, que gis nañ ni Mi ngi am daara tey, bu jógee bu kiyee mu jógee fi dem feneen, bu kiyee dem feneen. Ñu xool ni bis mën naa jot moom mu génn ko gox bi, que muy doon njariñu gox bi. Kon ci loolu la ñu sukkandiku ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk, Yàlla def ñu dëkk fii ak moom, ñuy si suñu baay Baay Taala mi, Baay Taala Wàdd, ak ñoom sëñ Sohaybu, ak ñoom Alburi mi, ak ñoom Ndonga Mbay, ñoo ñu yaatu lañ, ñoom Xaadim, sëñ Xaadim Seen, bari nañ ñi ci bokk ci mbooloo mi. Ñu xool ni maanaam bu ñu sàgganee lu mu tuuti tuuti, amaana sëriñ bi moom dana fi jóge dem yeggali jàngam feneen, ndax moom alxuraan moo ko ñor, njàngaleem alxuraan a ko ñor, que fu mu ko mën a jàngalee moo koy ñor. Que gis nañ ni nekkoon na ci barab, jóge fa, ñëwaat ci barab, jóge fa, que amaana bu demee ba mënatul nekk ci fii ci gox bi, feneen fu mu mën a dem pour nekk fa liggéeyal fa alxuraan dana fa dem. Ci la waa gox bii nag maasoo, àndandoo, takkandoo, fas yéene jàpp ci liggéey bi kay sàkku mboolem kuy jullit, ndax bu ne murit yi duñ ko yemale ci murit rek, dañoo wax mboolem kuy jullit ka alxuraan ñor la, ñu ngi lay woo ci liggéey bii. Amaguñu barab bu ñu wax ne nag barab bii lañ ko lañ ñu wax nangam lañ ñu fa wax, amaguñ ko. Waaye nag suñu mébét ak suñu bëgg-bëgg ak suñu pas-pas moo di ñu wutal ko fii ci gox bi nga xam ne fii la saxal alxuraan ji ba ndongo yi am ci ñu ci wàcc, bu ñu sañoon du génn fii. Waaw, moo loolu mooy yitte ji nga xam ne jóg nañ ngir taxawu ko. Bëgg it képp kuy jullit ka dégg kàddu gi, képp kuy jullit ka gis maanaam daara ji mu jàpp ci, xam ni képp ku def si daara ji defaloo kenn, sa bopp ngay defal, ndax képp ku dugg si biir suuf loo ci mënoon a jëf da nga ko xeeb. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax tey tuub.
Waa kay, jërëjëf sang bi ci kàddu yu am solo yi. Kon xam naa rek yéen mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy seetaan ci Touba Mbella TV, te niti alquran, niti diine, te alquran rek ñor leen, waaye tamit liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor leen, te Sëñ Tuubaa liggéeyal ko mooy liggéeyal alquran. Ñoo ngi leen ciy woo, muy daara yi Sëriñ Xaadim, école coranique Cheikhul Xaadim bii nga xamante ni man gis naa sax carte yi ñuy def ci 2000, waaye man dama naan am murit kenn du ko tënk, lépp loo xamante ni rek mën nga ko, maanaam 2000 yi daal soo ko gënee mën a yokk, arrondir ko ba mu gën a mën a gën a rëy, noo ko defee, ndax liggéey moom la ca gën a rëy gën caa baax. Numéro yi nag bii ñu leen di jox am na Orange Money, am na Wave, te am na tamit numéro boo xamante ni mi ngi daw ci baaru écran bi, mooy numéro compte bi. Incha allahu rabbi, soo ko gisee noonu rek, su la neexee mën nga koo capturer jaarale ci sa yéene. Numéro bi mooy 77 821 24 07, 77 821 24 07. Boobu am na Wave, am na Orange Money. Kon kenn ku ne rek ñoo ngi lay woo nga mën cee dugal saw ñaq ba nga xamante ni ëllëg nit ki lépp loo xamante ni liggéey na ko ci àdduna rek ëllëg ma tax i'mal dunyaahu ka annaka lam tamut wa i'mal daaraka al axir ka annaka tamutu ada. Te loolu nag moo ci li ci ëpp solo mooy ëllëg li nga xamante ni def nga ko. Te jàpp naa ne alquran képp ku ko liggéeyal du nax saay benn yoon, ndax ëllëg dina bokk ci ñi nga xamante ni dañuy ràmm, te yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ni alquran dinañu ràmm ci liggéeyal ko. Xam naa Sëñ Xaadim rek ak kàddu yi nga xamante ni gaa yu baax yi jàllale nañ ko fi, soo doon wax rek kàddu gi nga xamante ni mooy kàddu gu mujj gi ak daara ji, soññe bi nga xam ne yaa ngi koy jox donga yi ak ñi nga xamante ne yaa ngi koy jox ñi ngi jiite ñëpp tan topp sa ginnaaw rek, lan lay doon?
Bismillah, alhamdulilah. Waa kay sëriñ bi, ñu ngi santal Yàlla bu baax a baax, tabaaraka wa taala, di sant bu baax a baax comme mbooloo mi nga xam ne teew na fi yëpp rek ci kàddu yi rafet yi nga xam ne génn nañ ko ci jotaay bi, muy yéene yu rëy rëy yoo xam ne fas nañ ko yéenee ànd ak ñun, muy liggéeyal alxuraan, liggéeyal sëriñ bi radiyallahu anhu ci alxuraanu karim. Di ñaan saa borom yéene yooyu yëpp àgg. Waaw, kon kàddu yi mujj yi du ma du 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 dana gàtt lool, waaye dana rëy lool ci suñu xol, ngir ni maanaam suñu jëmm yi biñ ko biñ bi ñu bi ñu bi ñu saa borom dafay tawféex ba ñu jàng ba la ñu war a xam ñu xam ko.
Dañoo jaayante ni dañuy jàngale alxuraanu karim. Njàngale moomu ñu nekk nag, muy guddi muy bëccëg, ci lañ fas yéenee nekk ba muy soob suñu borom. Kon nag képp koo xam ni ànd nga ko ak ñun, ñoo ngi ñaan saa borom tabaaraka taala mu defal la kàttan ba la nga yéenee nga defee ci lu kawe njort. Te it amuñ fenn soxla, amuñ fenn itte, duñ dem fenn. Buñ xëyee daal ñu ngi ci daara ji, bu ngoonee ñu ngi ci daara ji. Amuñ fenn itte lu may soxla su fara far soo xam ne si nii maanaam mënut a ñàkk ñu dem ca. Tey du ñu tax a sori, buñ demee ci soxla sax balaa mat 30 minute wala waxtu ñooñu ko dikkaat ci daara ji. Suñu itte daal suba ngoon moom mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraanu karim. Di ñaan ngeen ñaanal ñu yéen jullit ñëpp suñu borom doole ñu kàttanuk saahir, kàttanuk baatin, ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defale ko noona, dañ bañ cee gis suñu bopp benn yoon, ndax lott nañ ci lool, waaye nag sëriñ bi moom lottul ci dara. Kon nag ñu ngi koy doolee bàyyee suñu bopp tey ñaan mu kàttanal ñu ba liggéey bi nga xam ne moom la bëgg daal koo ko liggéeyal ci alxuraan ñu jekk ko bu baax a baax. Waaw, jekk ko baax ci ba nam ko bëggee ñu defee ko noona. Kon kàddu yi nga xam ni moom la ñuy jeexale jotaay bi rek mooy suñu mbokki yi nga xam ne teew nañ fi, Sëriñ Saalix Mbàkke ak Sëriñ Cheikh Atta Mbàkke mi nga xam ne suñuy rakk lañ, suñu mag lañ. Sëriñ Talla Wade mi nga xam ne mooy suñu bàyyi taalib bi nga xam ne moom lañu bokkal dëkk fii, mu nekk koo xam ne moom itam ku jàmbaarale ci liggéey bi, waxtu nekk lu koy jëmale kanam rek ci lay xëy di ci gontu. Mbokki taalibe yi, suñu wëllëree Sëriñ Chouaïbou Dieng, sëñ Baye Sëriñ Lo Guèye, Sëriñ Adama Sarr, Sëriñ Alburi Ndiaye, Sëriñ Xaadim Seen, waaw, Sëriñ Ahmadou Sow mi nga xam ne ginnaaw saa borom dogalee ngeen teew fi ci jëmmam ji la jaare. Itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ndax waxtu wu nekk moom itam saa su nekk rek maanaam mi ngi xool loo xam ne si nii suñ njariñ la, mu ñu cay laahi biir ngir jëm Yàlla. Waaw, day suñu borom dañoo boole bu yàgg ba ñuy tuut tànk, waaye lépp rafet na. Waxtu nekk saa su nekk rek mi ngi am yëg-yëg suñu jëmm ji, lépp loo xam ne rek suñu tawféex la, mi ngi cay xëy suba ngoon di ci gont, di ci waxtaan ak ñun, di diisoo ak ñun ci lu bëree bëri. Suñu waajur yee soxna Ndey Jóob moom itam ak ci waajur yaay daara yi, jàmbaar lool moom itam, di ñaanal saa borom dolli ko tawféex ak mboolem dongo yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo yendu ci daara ji, ñoom samay xarit la ñoom, samay wëllëre lañ, waaw.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Xam naa kàddu yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu nuyoo dañ koy sof ci nuyoo gaañu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon léegi. Wax dëgg kàddu yi am na solo lool, daanaka sax jottoon ñu jël kàddu. Sëriñ bi daa xam démb rek ak yaatoom ak mbaaxam rek ak bëgg a feeñal démb li nga xam ne noonu la maam yi àndee woon. Daanaka moo ba ñu gisee ñu toog rek, xanaa ku xamul waaye ko xam nga xam dëgg-dëgg mbiri, ndax xam ngeen ne sëriñ bi da daan boole ñi nga xam ne ñoom la daan defar, bu leen defaree ba noppi da leen daan boolewaat, daan seexale comme ni ñu koy tuddee seexale. Suñ maam yu baaxee nag nga dañoo bokk nekkoon ci keppaaru sëriñ bi, muy sëriñ Mbàkke Sadio mi nga xam ne moo jur waajuram moom mi di sëriñ Xaadim, ak sëriñ Maam Balla Misra mi nga xam ne moo meññ suñu waajur. Dañoo Yàlla daal wala ñu daje woon kër sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm leen, ginnaaw ba mu leen gërëmee it boole leen. Kóllëre googu nag moo wéy suñuy waajur doon ko dundal ba mu egg si ñun. Daanaka moo waral jamono bu ne saa suñ féexee rek dañuy ñëw fii ci sëriñ Xaadim nekk ak moom, muy bis yi nga xam ne jàngale wuñ wala saa suñu amee jot rek, moom it saa soo xam ne féex na wala ñu am yitte rek, moom it dañ fay gis ab taxawaay nga xam ne doonuñ ñaari kër waaye genn kër ga. Comme ni ko sëriñ bi doon laaj lépp rek ci daara cosaan. Daara ji daa bokk ci benn ci daara sëriñ Tuubaa yi, ñu ko sañee wax, ndax sëriñ bi ak Sadio daa liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko, ba ginnaaw ngërëm li sax nekk na ci biir kër sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi teg ko bët, daane ko sañatuma laa liggéeyloo. Kon lu ab cër di am ci lu waaye di am ab cër ci sëriñ bi, sëriñ Xaadim mi mën nañ ne am na ko. Kon te xam ngeen ne liggéey ku liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi gërëm la, loola dootu fay ba faaw, say sët ak say sëraat, loolu day gën di wéy. Mën nañ ne kon liggéey maamam ju baax joojee mu jële woon ko sëriñ Tuubaa, taal booba moom lay continuer rek, moom lay continuer comme ni ko sëriñ Adama waxee léegi.
Dañoo gis ab taxawaayam bu rafet ci alxuraan, moo tax ñoom waa koñ bi ñu gën a jàpp xam ne kii kat bëgguñ mu rëcc leen, te xam nañ yitteem ak fu mu mën a nekk feek li feek mi ngi dund moom alxuraan rek lay liggéeyal. Moo tax ñu am seen taxawaayu rafet ak it fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax ginnaaw bañ ko xamee noonu, ndax mbokkam sëriñ Maam Balla daan wax ne ba ma demee kër sëriñ bi, kër Seexul Xadim, maanaam nekkuma fa woon di jaaru rek, dafa mel ni kër sëriñ bi ab taala woon, nekkuma fa woon di jaaru rek, waaye damaa tibb samay xal te fépp fu ma ko boyalee dana boy. Waaye mbokkam mi sëriñ bi ak Sadio noonu la defoon moom it. Dañ xam ne kon moom it ab sëtam fu mu jógee na day liggéeyal alxuraan ak fu mu mën a doon rek, doon daa dem ba ca àll bu xonq ba, na xam ne yàgg-yàgg moom lépp dana ko fekk. Ñu ngi sant yàlla bu baax nag ba ni ko dëkkandoo yi xamee Baye Talla Wade wax dëgg taxawaayam rafet lool. Toujours dama ko wax moom suñu xaarim ñu ci waxtaan lu bëree bëri. Yàlla baax na ba nga ko booleeg taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor, ñu ci jàpp bu baax a baax a baax. Waaye mbir la moo xam daal mbirum sëriñ bi ci boppam la, mbirum sëriñ bi la. Sëriñ bi nag kenn ku ne xam ne alxuraan moom moo doonoon léppam, wax na ko fu bëree bëri. Kan si kitaab wal xadiis wal adab laa jam fiddata wala jam saab. Sama koom dëgg-dëgg mooy alxuraan, du ay alal ak yi nga xam ne moom lañ jàpp am koom. Ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci alxuraan yi yemale wuloon leen dara, alxuraan rek la daan nangu ci ay loxo moom sëriñ bi. Kon képp koo xam ne fas yéene ngaa liggéeyal alxuraan daal, wala fas yéene ngaa liggéeyal sëriñ bi, sa loxo boo ko defee ci daara sëriñ Xaadim ji, bàyyi nga am ci yaakaar te am ci xel mu dal ci ne sëriñ bi dana ko nangu, ndax daa bokk ci benn ci daara sëriñ bi radiyallahu anhu. Ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi, lépp lu ci dëng ñu jéggal ñu ko, lépp lu ci jub ñu sant ko suñu borom subhaanahu wa taala.
Waa kay, jërëjëf sang bi, macha allah ci kàddu yu am solo yi ak kàddu yi kii nga xamante ni kàddu yu leeral la. Waaye li arab di wax naan kullu bidayatin nihaaya, waaye kullu nihaaya tamit gaaya. Waaye tamit sunu xaaya tey mooy nan ko ubbee woon rek lañ koy tëjee, muy njàngum alquran moo xamante ni moo ubbi woon jotaay bi te moo koy tëj. Ndax daaray alquran moom alquran a koy ubbi, waaye alquran a koy tëj. Kon xam naa rek da ngeen ñuy dañ leen di digtal rek koo xamante ni moo ñu tëjalaat njàngum alquran mi comme nañ ko ubbee woon, lépp di ak ñaan di ak tawféex, yàlla sottil ñu ko ci barab bii nii ba barab bi mucc ayib, bokk ci barab yi ni tudd ci àdduna, waaye bokk ci barab yi nga xamante ni tamit borom bi tabaaraka wa taala dina fa sotti al leeru alquran ak mbootum alquran ci daraja yonent bi, barke Cheikhul Khadim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا. إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Macha allah, sadaqallahu alazim wa ballaxa rasuluhu alkarim ci ayat yu tedd yooyu noonu.
Xam naa rek mbokk yi, su ngeen ñu dee bëgg lii nga xamante ni moom ngeen doon seen ci seen jataay bu màgg bi di Alxikma, da ngeen koy amee fii ci chaîne bu màgg bi di Touba Mbella TV, di liggéeyub Cheikh Mouhamadan Mbacké, waaye di liggéeyal tamit jàmbaar ju tedd ja di soldaar. Képp koo xamante ni rek bëgg nga ci lépp lu la leer, da nga ko fay awee incha allahu rabbi. Kon ñoo ngi leen di siyaarewaat, di leen santaat bu baax a baax a baax ci topp gi ak ci jataay bu am solo bi ak sang su tedd si nga xamante ni toog nañoo ñoom. Waaye di ñaanaan rek ni nga xamante ni noonu la ab jaam sañ a tàllale loxoom di ko ñaane boroomam, Yàlla wàcce ci bërëb bi leeru alquran, waaye wàcce fi mbootum alquran, waaye defal ñu tawfiq bu baax a baax a baax. Wa axiru daawaana na alhamdulillah, yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muminin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.